Mais Chris dafa joxe benn idée, on met quatre règles ci yi discuté woon fii, quatre règles. Bu ko defee ñu discuter règles yooyu, ne lii la ñuy xool bu ñu demee ci tool. Lépp rek mooy ñun luñ d'accord, su qu'on est d'accord ensemble, moom lañ jéem a pratiquer. Jël quatre règles teg ko fii. Après ñu jël waa toolu kër bi, groupe toolu kër bi ne fii, ñu ñëw fii si kanam, ñu expliquer ñu ñoom lan la ñuy def ci quatre points yooyu. Ñun ñu déglu leen. Après ñu choisir trois ci ñun. Suba trois yooyu dem ci terrain ba pour xool ndax ñii lu ñu wax li ak règle yi am, est-ce que loolu am na. Suñu paree ñooñu, le matin la ñu dem visiter, ñun ñu ngi continuer fii ak yeneen activité. Suñu ñëwee si ngoon bi, ñu añ, ñu toog nag. Après ñoom ñu exposé ñu li nga xamee ne moom lañ gis foofu, ñu xool règle yañ tegoon. Après nag yéen ngeen décider ndax ñooñu jàll nañ wala jàll. Exercice pratique li Chris, tout ce que Chris a dit ici, on va le mettre en pratique. C'est bon, c'est clair, leer na.
Ali, eu não sei se você falou, mas o objetivo não é definir as regras. O objetivo em si, as regras não são objetivo em si. O objetivo é o exercício da visita e da reunião.
Parfait. Dégg nga li mu wax, du règle yoo xam ne mooy règle yu figé, déedéet. Lu ñu bëgg rek mooy ñu ngeen commencé di pratiquer exercice su naka ngeen di amee contrôle ci loolu, naka ngeen koy doxalee. Maanaam exercice la, bu leen figé ci pour ñëw règle, déedéet. C'est-à-dire c'est tout juste pour ñu xool naka la ñuy amee, ngeen di amee seen contrôle ci biir, naka ngeen di organiser li ñu doon wax bi pour ngeen accompagner ko sur le terrain. C'est bon, donc.
Então, a ideia é essa, o grupo aqui estabelecer quatro regras que possam ser verificadas, bem simples, sem muita preocupação.
Jeex. Acca, ñu commencé léegi.
Um, dois, três, quatro.
Léegi 1, 2, 3, 4, dañ bëgg li ñu waxtaan yëpp ngeen xalaat quatre règles yoo xam ne yéen a koy décider li ñu wax fi yëpp. Quatre points yoo xam ne da ngeen dem après pour vérifier ko. Léegi mu ngeen wax quatre points yi, yéen ngeen xalaat.